أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu leen di nuyu bu baax nag fii ci site bi ñuy tuddee Iran TV. Incha Allahu taala, fa seene ñëw ak yéen seen émission bu bees tàq, indi lu bees tàq, di ko tuddee Nuurul Islam. Mbokki, su ngeen tuddee Nuurul Islam, da ngeen xam ne émission la boo xam ne lambu na lépp lislaam. Te incha Allahu taala daañu ci ñëw ñëwin gu am solo woo xam ne daañu ñëw ak sëriñu daara yi. Nañu ma xaar fu ñu mën a nekk ci réew mi, incha Allahu taala daa leen danaa ñëw ci ñoom ci seeni daara ngir indil réew mi ak julit ñi li nga xam ne moom la daara liggéey, liggéey ko ci biir daara ji, wesaare ko ci biir julit ñi, fa tabarakallahu. Waaye dana ñëw ak yéen ci ay débat yu am solo. Xam ngeen ne réew mi suñ ko waxee lislaam a tax. Xam ngeen ne réew mi li muy ndamoo mooy lislaam. Xam ngeen ne réew mi ñi muy ndamoo mooy ñoñ lislaam. Kon nag émission bi dafa ñëw ngir loolee lislaam moom mu ñëw jox ko jullit ñi. Par 15 jours lay am, incha Allahu taala, ci IRA TV, bu ko kenn rate. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.